Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahnu huna fi daar alxalifa alsayid Muhammadun almuntaqa, nasarahu llah wa xafizahu wa tawallah wa abqaahu muaafan mukraman insha allahu taala, mutimman mutammiman jamia nawayaahu tujaha xidmati jaddihi Cheikh Ahmadou Bamba wa xidmati alislam. Nahnu al-aan nastaqbil wafd alqaadim min jumhuriya alislamiya almauritaniya, wafd alqaadim mabcuus min tarafi faxaamat rais aljumhuriya الأخ الشقيق السيد محمد بن عبد العزيز، الذي ما فتئ كما قال شيخنا الخليفة الآن يذكر هذه العلاقات الثنائية ويسعى في توطيدها وتقويتها على أحسن حال وأكملها. وها هو اليوم بعث هذا الوفد المبارك برئاسة أحد أعضاء مراسمه أو تشريفاته والسيد القائم بالأعمال في السفارة ومجموعة أخرى معهم، ليصلوا إلى الشيخ محمد المنتقى ويهنئوه في هذه المناسبة المباركة القادمة بإذن الله نهاية هذا الأسبوع، موسم مجال توبا، أي ذكرى غيبة الشيخ أحمد بامبا البحرية والموافق 18 من صفر. وهذا الوفد المبارك وصل إلى طوبى اليوم واستقبلهم الخليفة العام كما تعرفون الآن في داره الخاصة نظرا لاهتمامه بهذا الوفد المبارك. وكما قال الشيخ، ألخصها لكم بالعربية، قال أنه فرح جدا بهذه العلاقات، وقال أنه دائما يتعجب أيضا مدى فهم الرئيس محمد بن عبد العزيز ضرورة تقوية هذه العلاقات، وقام بها على أحسن حال. فهو يقول وبكل صراحة: سيكون خير أب له وخير شيخ له وخير أخ له، وسوف يدعو له وينصره بإذن الله تعالى حتى يحقق جميع أمنياته إن شاء الله تعالى، ويكون على أحسن حال دائما بإذن الله تعالى. وكما تعرفون الشيخ الخليفة الشيخ محمد المنتقى بعث ناطق باسمه السيد محمد البشير ابن الشيخ عبد القادر ليكون في استقبالهم، وكذلك أيضا ابنه البكر السيد إبراهيم تشارنو محمد المنتقى الذي ترونه الآن بجانبي، وأحد مستشاريه السيد خادم جوب كما تعرفون إن شاء الله، وأنا المتكلم، لنكون في استقبالهم إن شاء الله تعالى ونتعاون معهم حتى يؤدوا رسالتهم هذه القيمة القادمة من رئيس الجمهورية الإسلامية الموريتانية. Sunu mbokk yi, kon ñoo ngi sant bu baax ñi ñu taxawal fii, mooy sunu mbokk yi nga xam ne président bu Mauritanie moo leen fi yónni tey. Xam ngeen ne li mu jàpp, ku ne xam ne Mauritanie ak Sénégal benn la, waaye nag li sëñ bu baax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha wax léegi rek, nee na yéem na ko lool ni président bi xamee loolu ak ni mu koy doxee, ndax nee na yónnee si woon nañ ci moom ci lu yàggut, tey jii mu yónnee si waat fi loolu, nee na li mu tekki ci moom sori na. Nee na daal sant na Yàlla lool ci président bi ni mu xamee li ko war, xam diggante réew yi ni ñu war a doxe ak sëñ Touba fi mu leen tegoon. Nee na gis-gis boobu réy na ci moom. Ñoom ñi nag ñoo fa jóge tey, kenn ki di ki nga xamante ni mooy njiitul protocole am, Seyid Mouhamad Foukonache, mooy ki sol dara ju bula ji, kenn ki jóge ci ambassade bi ci Dakar. Ànd nañoo ñeneen, waaye ñooñu ñu ngi leen di xaar ca dalukaay ba. Bi ñëwee, sëriñ bi comme ni mu mën a fonke gan rek, surtout na gan gu jóge Mauritanie, yebal na ak njabootam ñu tertu leen, sëñ Mouhamadul Bachir Mbacke Abdoul Khadir mu sëñ Abdoul Khadir, sëriñ Ibrahim, sëñ Thierno Mbacke mi di doom ju mag ci sëriñ bi, Cheikh sëñ Ibrahim Mbacke Muntaxa mi toog sëñ wet, sëriñ Khadim Diop mi ba tey xam ngeen ne di loxol ndeyjooru sëñ bi ci di ko jàppale bu baax a baax, surtout ci wàllu gan ñi fi ñëw, ak man mi ak ñeneen ñu bari la yebal ne leen ngeen taxawu leen ba seen yóbbante bi nga xam ne moo jóge ci président bi. Te comme ni ngeen ko gisee, lenn li yóbbante la boo xamante ni teg nañ ko ci loxol sëñ bi, li ci des comme ni ngeen ko gisee mooy oto yooyu ngeen gis ci biti cam sëf ay yëf yoo xamante ni rek jàpp nañ ne incha allahu taala kuy woote woote bu rëy bu mel ni ca nga bëgg lu baax rek, sëñ bi sa loxo war na ca dem. Gis-gis boobu nag la président bi yor, loolu kon moo waral suñ tànk yi. Damay jox ki nga xamante ni mooy sëñ Ibrahima, sëñ Thierno, mu wax rek ci turu sëriñ bi sant. Bu ñu noppee ñu jox ki nga xamante ni mooy chargé d'affaires bi mu wax tuuti moom tam incha allahu taala. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk yëpp, bokk jullit yi, bokk taalibe yi, di am mbégte bu baax ci dalal sunu bokk yi nga xam ne ñoo jóge Mauritanie, jóge ci président de la République bu Mauritanie, jóge ci protocole am, kenn ki jóge ci ambassade bi, comme ni ko Cheikh Mouhamad Mourtala waxee. Booba mu wax ne wax ji amul fereng laayu ne amul lenn luñ ci mën a dolli. Wax ju rafet la, ndax tudd na relation muy alaqa yi nga xam ne am na ci diggante Sénégal ak Mauritanie, waaye alaqa yi nga xam ne am na ci diggante Sëñ Tuubaa ak ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon Mauritanie. Tudd na itam Xam gi nga xam ne président de la République bi nga xam ne mooy Abdoul Aziz di président Mauritanie xam na moom itam relation yooyu te di ko doxal bu baax. Loolu lépp tudd na ko, tudd na yoon wi mu fi jëkkoon a ñëw ak yoon wi fi mujj ñëw yëpp. Kon loolu daanaka mën naa wax ne amul lenn luñ ci war a mën a dolli, xanaa di ko sant te di ko gërëm te di ko ñaanal, di ko xamal ne ko ñi nga xam ne noonu la sëñ bi amee mbégte, ñi nga xam ne noonu la sëñ bi rafetloo doxin wi, ñi nga xam ne noonu la ko sëñ bi jàppee, yaatu na ci njabootu boppam, yaatu na ci yoonu murid wi yëpp. Nga xam ne ñoom noonu mu ko jàppee ñoom, alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp itam noonu lañ ko jàppee. Di ko sant, di ko ci gërëm. Ñi nga xam ne itam ñoom la fi yabal si itam, di Yàlla nangu seen jéego, Yàlla dafa leen tawfeex ju toll ne ji ñuy séenu ci màggal gi, liñ ciy séenu lépp Yàlla boole nu ko ak ñoom ñi ak moom mi nga xam ne moo leen yónni, ba liñ ci bëgg lépp ci tawfeex ñu am ko ci. Kon wax ji da ngaa wax lépp dafa yaatu, moo tax jërul nu di ci sori. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla yóbbal nu ci jàmm ci bis bi te mu fekkaat ko fi ay yoon yoon yoon. Jërëjëf, asalaam.
السلام عليكم. خرجنا للتو من استقبال من طرف الشيخ الخديم، حيث بلغناه رسالة من طرف فخامة الرئيس السيد محمد بن عبد العزيز، وهذه الرسالة تعبيرا لتوطيد العلاقات الثنائية بين الشعبين السنغالي والموريتاني، وأيضا توطيد لأهمية خاصة التي يوليها فخامة رئيس الجمهورية لهذه الأسرة الكريمة بهذه المناسبة السنوية التي تقام في هذا المكان الطيب، مقام الشيخ محمد بامبا رحمه الله. وكان لنا الشرف أن بلغناه هذه الرسالة، ومن جانبه بلغنا تحياته لفخامة رئيس الجمهورية واهتمامه الخاص بهذه العلاقة القديمة التي مرت عبر التاريخ، وإن شاء الله ستكون في المستقبل في صالح الشعبين الشقيقين الأخويين الذي أرادهم الله لهم الله أن يكونا شقيقين متحابين ويكون لهما مستقبل مزدهر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.